Diggante yi. Ndax léeg-léeg jigéen gi mën naa mel noo xam ne seytaane day njëkk ci moom. Seytaane nag bu njëkkee ci yow, ku ñëw ci yow daf lay fiire, da ngay dàqe rek. Léeg-léeg ngay toog di énervé wu, mu lay def bopp buy metti, di la def biir buy metti, booy gis mbërëg muy metti lool. Yooyu seytaane moo koy def. Léeg-léeg ngelaw wala seytaane dugg la. Xam naa ne yooyu yaa ngi ci jëm sax, mais danaa la ci jiitu.
Waaw, mënut a ñàkk. Parce que tamit même ñi nga xamante ni dañoo am ay rab, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam nga sëy, moo xam nga ñàkk sëy, gis nañ tamit rab di faral di daaneel ñu baree baree bari. Te it gis nañ suñ borom tamit may la ci xam-xam. Di fàttali mbokk yi, numéro bi nga xamante ni moom ngeen di gis ci bande écran bi, moom mooy numéro Serigne Cheikhouna borom seet gis. Léeg-léeg mu nekk jaxaay, léeg-léeg tamit mu voyage, léeg-léeg du fi nekk. Ndax tey dama ñëw sax, Yàlla dimbali ma, ma ñëw fekk ko fi, ndax lu ci bëri des fois du fi faral du nekk. Waaye soo ko ci woowee wala nga vocal ko rek, yéen ñi nga xamante yéen a nekk ci diaspora bi, moom ngay jot direct te dina jëflanteeg yow, moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew. Yaakaar naa ni nag Serigne Cheikhouna borom seet gis, ñi ko xam moo ëpp ñi ko xamul, te waa diaspora bi miin nañ ci jëflanteeg moom ci lu ni mel. Mais sëñ bi, wàllu rab.
Sëñ Ndiaga.
Rab sa loolu la ñu de, sëñ bi. Sëñ bi nag lay wax na leen rab moom fi mu ne moom ñi ci mën dara bariwul moom rab. Gars yi sax nee nañ des fois da ngay faj ay rab ba pare rab yi ñoo topp la, moo tax sëriñ ñu baree baree bare sawaruñ ci, moo tax rab fi mu ne bari ci réew mi.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci mbir moomu. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulillah. Xam nga sëñ Ndiaga, bariwaana sëriñ soo xam ne danoo ñeme Yàlla lool, ñu jéggal ma ci kàddu gi.
Ak ñu cee bari.
Loo leen laaj ñu ne xam nanu ko. Loo leen laaj ñu ne man nanu ko. Du loolu de, nit ki yemal ci li nga man. Xam li ngay def ngir bu ëllëgee. Waxoon naa ko. Dee leen def lu ngeen man, di wax lu ngeen man. Waxuma dóorkat yi nag, ñi nga xam ne xamuñu dara, ay courtier lañ, waxuma leen. Ñi nga xam ne
Am nay courtier.
Am na bu baax, loola xëy na danañ ci dëkk ci waxtaan yi bu fekkee waxtaan yi maye na ko. Waaye ñi tax may wax mooy ñi nga xam ne dañoo soxla xam-xam tey dox ci xam-xam. Bu la xaalis jaral dara ba ngay dugg ci loo xam ne mënoo ko. Wax naa ko keroog, wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati farda. Bis dana ñëw, suñu boroom dana la denc foo xam ne da nga yaakaar ne yow rekk la bind. Ndax jëflante gu muy jëflante ak yow bu la jéggalul. Moo tax dee leen wax lu ngeen mën, def lu ngeen xam. Mbirum rab nag, sant naa ci Yàlla bu baax a baax, sëñ Njaga. Ak lu mel ne moom.
Ak rab ni mu mel, sëñ bi.
Gis nga sëriñ su bari sawaruñ ci. Ci ñi ko xam.
Waaw.
Rab ñu bari sawaruñ ci. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dafa sensible. Genre kubéer la goo xam ne da nga koy dind ci nit.
Waaw.
Boo ko dindee faaw nga am foo ko te xanaa doo ko la gàdduy lagar-lagar rek moom.
Déedéet.
Voilà, léegi nag li nga dindi te am foo ko war a teg, boo amul foo ko teg nu muy def? Du dem ci sa njaboot.
Waaw.
Moo tax ñu bari ñi ko xam ñemewuñ ko. Am na ku ma daan gëstu ci moom, mu nekk kokki, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ci xam-xamu rab dama doon gëstu ci moom. Rab bi ma gëstu ci moom daf ne ma comme ci sama mujjug dund laa nekk, danaa am lu ma la jox, waaye mosuma ko nangoo jox kenn, mosuma ci nangoo jëflante kenn. Ndax lan? Rab ni mu koy def, di ko def ak njabootam moom ci boppam. Mi ngi may nettali benn bis, nee na dafa dem, day dem ci yoonu Louga yi ba yàgg oto bi na jëppi tàkk. Ndax xam nga lu ko waral? Dafa ñaanal koo xam ne bi mu ko génnee rab wi, kooku weexalu ko la rab la mu ko war a weexal. Te nee na bi muy dem vérifié na oto bi fépp, fenn fuy war a mën a taal oto bi néewu fa. Mu xam ne li taal oto bi kon rab wi génnu ci. Dafa am rab yu soxorta saay-saay. Dafa am rab yu soxorta saay-saay. Bu xasee dugg nit ki, daf koy moyloo, di ko xeñ Yàlla, di ko xeñ nit ñi, di ko defloo yëfi soxor rek. Te maa ngi interpellé ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, te yor xale yi ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi. Mbaa xam nga ne rab yax lay dundee, yax.
Yax.
Yax. Kër kilifa yu bare bari doo fekk yax di fa taxawaalu. Seetlu loolu.
Wala yaxu ndawal.
Yaxu ndawal, surtout yax yi nag yu mag yi wala yax yi giléem yu mag yi.
Te yooyu la ci taamu.
Yooyu la rab yi di dundee. Bis bu ngeen reere ba noppi bàyyi ko fa, rab yi dañuy nekk ci ëtt bi, ci biir kër gi di ko jëfandikoo. Du loon looy mën a gis yow doomu aadama simple bi. Boo génnee di tuuri ndox ca wana wa, mën nañu laa def ngelaw dugg la. Mooy waral ñi ngay gis chaque timis bu jotee seen bopp yi di metti, seen yaram yi di diis, ñuy tàyyel di énervé wu fu ñu toll. Góor gu dem ci ñoom ñu dàq la.
Dañuy dem ci kii nga xam ne bëggante na ñoom ak lool, ñoom ak ñoom bëggante nañ lool, jékki-jékki xuloo ci lu ndaw loo xam ne sii ne doo comprendre lan la. Dara du leen neex, àdduna soof leen. Yooyu rab yu soxor yi moo koy def, waaye am na rab yu baax nag yoo xam ne sii ne daf lay défendre, di la jëmee ci lu baax. Rab yooyu nag am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi may gis, xàmmee nañ kii bu baax a baax, ci man lañ koy jëlsee.
Ci yow lañ koy jëlsee.
Mayuma la nga toog nga suuroo ko une semaine boo xam ne sii ne moom gisoo ci résultat moom.
Kon moom lu ñuy suuroo la fi mu ne.
Dañ koy suuroo. Rab nu mu la mën a jàppee, nu mu la mën a jàppee. Rab nu mu la mën a jàppee, bu ma la joxee kii nga jëfandikoo ko, bu ma defee samay kaaraange ba noppi, nga jëfandikoo kii, insha Allahu taala, yow moom rab da nga koy dégg rek, waaye du ñëwati ci yow.
Du ñëwati ci li sunguf la wala reen la wala?
Kii alxuraan lan ko deferee ak yeneen mbir yoo xam ne si ne mi ngi ci biir. Ki koy jëfandikoo daal moom dana ko xam. Gaa yi xàmmee nañ kii bu baax a baax, xam nañ ko. Kii mi ngi def effet ci àdduna bi. Waaw, moo tax rawxaan rab yu baree baree bari ci lañ koy dindee.
Ci lañ koy dindee.
Ñaar yi bari na ñoo xam ne si ne dañuy dikk di ñu ñaanloo jëkkër, dañuy seet seeni mbir, xam ne ñii dañoo am rab, ñu tàqali leen rab ba noppi door leen a ñaanal ñu am jëkkër.
Ndax rab bi moo leen di tere am.
Moo leen di teree am borom kër, ndax daf leen di fiire. Bari na ci ñoo xam ne si ne kii moom xam nañ ko bu baax a baax, mooy bii ñu yor nii. Moom dañ koy suuroo. Waaye nag dama leen di wax lu leer naññi, du ma ko jox kenn te sarax bi nga war a génne génne woo ko, wala weexal gi nga war a weexal weexaloo ko ba mu mat sëkk. Loolu moom na leer naññi balaa nit ñi di ma sonal, di ma woo naan ma sunguf si, sunguf si. Déedéet, na leer, dafa am ci nun koy joxee. Waaw, moom ci loolu la jëm.
Moom maanaam li weexal bi nga xamante ni mooy tax nga mën ko jëfandikoo, faaw nga matale ko ba noppi.
Faaw nga matale ko ba noppi. Faaw nga matale ko.
Mooy tax sax it nga mën cee jariñu.
Mooy tax nga mën cee jariñu. Waaw, léeg-léeg am na koo xam ne dama koy seetal, gis ne maanaam war naa génne sarax ba noppi door ko jëfandikoo. Du da ngay jug rek jëfandikoo ko. Damay seet xam ne yow mii war ngaa génnee sarax door ko jëfandikoo. Waaw, waaye mbirum rab moom foofu lañ ci yem. Sëriñ ñu bare foofu lañ ci yem. Sëriñ su bare bari boo gisee ñu ragal ko, lu mel noonu moo tax ñu ragal ko. Waaw.
Mais fan yi tamit seen mbokk sëriñ yi ñi ngi ci télé yi. Ñu ci bëree bëri, koo ci wax mun la damay faj ay rab, koo ci wax mu jékki-jékki changé kanam, wala nga gis ñii di xulli bët. Ab dem na ba ñu baree bari ci réseaux sociaux yi bañ leen di jàppee ay comédien ak ay ñii théâtre. Te des fois ma koy wax, des fois nga gis métier boo xamante nit ñi dañ ciy nekk mën ko am, ñu ñëw du ci yàq ba pare seen biir yéen ngeen di kalaasante, am njaay joxal jóob di yàqalante. Loolu yaakaar naa ni information.
Nekk ci réseaux sociaux yi di def loo xam ne fii ne ki la xam dëgg-dëgg xam ne ne yow meloo nii. Loolu ak am jot la. Gis nga nit ki nekk ci li mu war a nekk, yu bare bari du ko tal. Damaa ami jinne.
Est-ce que du jinne yi lañ bëgg a wane nit ñi gis ko rek?
Ay ku xamoon jinne melokaanam ni ko sun borom bindee ak la Yàlla def ca moom. Ñi ko attan bariwul de. Danaa ko tudd. Am na ku ñuy wax daam la, xawma sëñ daam. Nee na sëñ daam la tudd.
Sëñ daam.
Danaa ko tudd.
Ah ba sëñ daam la tudd.
Directement.
Ah mais sëñ daam boroomi jinne la de. Am
déet déet, defal ndànk. Na def ndànk.
Ah, kon demeewul noonu.
Na def ndànk.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga, gis nga, bu deful ndànk ci lii laa koy fayee.
Nga fay ko ci kurus gi.
Bu deful ndànk danaa ko fay ci kurus gii.
Moom sëñ daam.
Ndax li may def defe ko dindi lépp ci laa koy defee.
Laa ilaaha illallaah.
Ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di kalaasanteeg lenn lu ne ñu dugg ci, ñooñu nañ moytu seen bopp ci man. Gaaw maa jóg de, waaye bis bu ma jógee day danañu yëg ne jóg naa de.
Laa ilaaha illallah.
Baax na nag, bis bu ma jógee danañu yëg ne jóg naa. Yow di def loo xam ne leer na la nañ ne ki lay gis ci écran bi, moom xam na xel ne yow lii ngay def da ngay dóor. Loolu amul benn njariñ. Nañu jaamu ji Yàlla te liggéey yi.
Ñuy wax suba lii xew nag.
Ba tey.
Am na ñu ne woon Amadou Ba de mooy gañe réew mi.
Moo tax gis nga suñ borom.
Ñu ne woon Amadou Ba premier tour lay génn. Ah, sëñ Moussa Dramé, ah Bas yaa ko tudd de, sëñ Moussa Dramé.
Xam nga am na ñoo xam ne du ma leen tudd, ndax ñu baree bari nawloo wuñ leen ci Sénégal, ndax dañuy yàq seen crédibilité. Ndax man daal xam nga kan laay sikk? Ki nga xam ne gis na li xew ba noppi, yëkkati sab xaalis dem ci moom naan ko defal ma lii. Kooku luñ ko def moom la.
Dëgg la.
Ki ne yow bu lii amul tuddee ma xaj, Sénégal gépp tuddee ko xaj, muy wër di porte plainte nit ñi.
Waaw.
Nan damay porte plainte yéen ñëpp, ki ci wax naan.
Dinaa ko topp sama image bi ñuy pasa pasare ci dëkk bi.
Te moom moo ko wax.
Nanu bàyyeeg Yàlla li mu moom te yem ci lu nu sunu borom mi yemale. Loolu mooy dëgg.
Mais est-ce que du tamit dafa am lu leen di wan ba tax ñu war a.
Dara wanu leen. Poñetum àdduna dong leen jublu.
La ilaha illallah.
Dara wanu leen. Nanu yem ci fi ñu war a yem. Bàyyeeg suñu borom li mu moom. Waay waay waay, xanaa suñu borom bu fekkoon ne dem na balay xamal lenn li sax yow. Yow ponkal mu toll ne Yàlla. Di la wax ay secret nga di ko jooba jaaba jonge.
Day na waar de.
Bu la ko yow Njaga, yow personnellement, man ak yow rek. Bu fekkoon ne waxante nañ loo xam ne si ne ay mbir yu sak yu garaaw la. Dinaa ko rus a génne ci mbedd mi. Fenkat lañ may woowee su boobaa.
Ci yoon.
Waaye Yàlla bu fekkoon ne dalay xamal laa wax, waxuma mi yaa mi ngi lay xamal de. Bu fekkoon ne mi ngi lay xamal, war ngaa ruus a sax génnee sa gémmiñ gi naan nangam day am. Ah man de man ñemewuma ko man. Bu ma ko Yàlla mayee tamit du ma ko def de.
Mais est-ce que du seen rawaan moo leen di wan rek?
Kenn rew wanu leen, dañuy tappale. Ci tappale lañ nekk. Tappale yu ci bare bari nag danaa ko dénoncer. Nan bana mooy bañ a moytu seen bopp. Gis nga nit bu ñëwee ci yow ba jëflante ak yow li mu jëflante ak yow, ay waay dama la koo ñaan ngir Yàlla, teeg maa dimbali ngir Yàlla, nga def li nga mën te xam ko, boo ko xamul nga yóbbu ko ci ku ko xam. Nga jàngal ko juróom-ñaari Yaasin, jàngal ko li nga xam ne moom nga xam ngir aajoom faju. Wala nga tëdd ba guddi nga jug julli ñaari rakka daal di koy jàngal ay Yaasin, wala nga jàngal ko loo xam. Billaahi sell googu boo ko defee suñu borom mën na laa wattu ca loola. Léeg-léeg situation critique lool ci ñun. Ci ay mbir, ndax nag du ñëppay ñëw seen aajo faju. Loolu ma wax la ko mu nga teel ko bàyyi xel.
Ak nit ñi ni ñuy xaaree seen interview bi yëpp.
Léegi Léeg-léeg nag Sa njaga léeg-léeg am ñoo xam ne seeni mbir dafay dëgër tellement que ba yow mi nga xam ne dañuy jëflante ak yow sax dañ lay laal.
gis seet gis. ci am wàll ak ci amul wàll.
Loolu ci ay doomu aadamaam la, suñu borom mooy bindee noonu doomu aadama yi. Ñu mel noonu jàmmaar lool ak suñu borom, waxuma jàmmaar lool ak moom de. Bi nga xam de. Toroxlul ba ñëpp nelaw, nga jàpp ba sell julli sa ñaar rakka. Toroxlu ci kanamu suñu borom ne ko suñu borom, yow mi nga xam ne yow yaay aji man ji, yaay aji xam ji, xawma dara mënuma dara, man sa jaam bu taq bu tilim bu torox bii maa lay ñaan, ay waay lii ma bëgg mu saafaraw, dimbale ma ci. Wallahi alazimi boo ko defee nii ma la ko wax, suñu borom mën na laa suturaal de. Ndax man am naa ci ay cas yu baree bari yoo xam ne si dama ciy gis résultat.
Mais ñi bëgg a jëflante ak yow, loo leen di wax?
Ñi bëgg a jëflante ak man, surtout waa Europe yi, li ma leen di njëkk a wax mooy nanu moytu di dem ci koo xam ne si ne xamuñu ko. Balaa ñuy egsi ci man dama leen di wax, même man boo ma xamul, xamoo ku ma xam, doyloo woo ma, bul ñëw ci man. Propagande ma kenn, dama leen di wax lu leer naññi. Am na ñoo xam ne si ne da ngay dem fi nga leen fekk. Dañuy li ñuy lijjanti mooy fexe ba encaissé la. Bu ñu la encaissé da nga leen di ñu baree bari yéen a ngi may seetaan. Bari nga ñoo xam ne si ne woo nga leen, jëflante nga ak ñoom, li nga jëflante ak ñoom gisoo ci dara, nga leen di woo ba sonn mënoo leen a jot, nga dem fañ nekkoon fekkoo leen fa. Bari na, bari na ci commentaire yi. Bu fekkee li may wax dëgg la, dëgg firndeel ko ci commentaire yi. Li may wax nii lu wér la. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, di leen jëflante ku xam ne xam ngeen ko bu baax a baax, wala ngeen xam ku ko xam, wala ngeen doyloo ko doyloo gu toll ne xam ngeen ne kii mën na laa bañ a trahir. Man nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk bitim réew, li ma leen di ñaan mooy li ma leen di wax di leen ko def. Bari na ñoo xam ne mën na noo seetlu njaga, waaye boo gisee seeni mbir bañ jëflante yow ci wàllu ñaan, li nga leen di wax ñàkk respecté gi moo tax lu bare bari duñ ko gis. Am na ñoo xam ne dama leen di jox li ma leen di jox, wax leen li ma leen di wax, ñu leen bu ngeen buñ egsee ci yéen def leen ko appel vidéo, ma wax leen ni ngeen koy defee. Bu ma la waxee ni nga koy defee nag, defal defi loola, nga bañ cee dindi lu toll ne tarafatal ay ni, waaye di la woowaat nga naan ma lee fàtte woon naa ko, defee naa ko neeg di jaawale, loolu bëgguma ko. Dee leen ma dimbale ci loolu. Nañuy dimbalante. Li ñuy dimbalante mooy man mi la jox li ma la wax, nga jaar ca yoon wa ma la wax, nga defee ko na ma la ko waxee. Billaahi képp ku ko defee mën na laa assurer garantir li ma la wax da nga ko gis incha Allah bi.
En tout cas am na solo, ndax sëñ bi xam naa ne fi mu ne boo déggee ni muy waxee sax nga xam ne àll lay waxee. Balaa maa tàggatoo ak moom rek, ñaari point rek laay tëjee ak moom, ñu résumé ko ci lu gàtt, ndax nekk na nit koo xamante ni sans autant que image am di feeñ, ñu bëree bëri xam nañ ko ci ay xar baax, ci ay ñaan, ndax dañoo toll ci jamono boo xamante ni ku ñaanul yaa ngi perte, ku naan la bul ñaanul ma ngay ñaan lu bàyyi la di ñaanlu. Kon dafa nekk loo xamante dafa am solo, ndax ay mbër, nawetaan yi, football yi, Ñuy tukki, ñu si baree bari dañuy jëflante ak moom, ak ñi nga xamante ne dañoo dugg ci néegu sëy, ak ñi si bëgg a dugg, ak ñi nga xamante ne dañoo nekk Europe tamit bëgg a xam seen toogaay naka la war a demee, ñi ngi ciy jëflante ak moom. Te li may faral di wax, ñun duñ dékk suñ micro koo xamante ne xamul dara. Dañuy jëflanteeg yow wala xam ku jëflanteeg yow ba gis sa résultat, door laa seet fi nga nekk te duñ la tàggu, ñëw dékk la micro, parce que tamit li askan bi bëgg saa su ne loolu lañ bëgg di bëggalanteeg yéen. Sëñ bi, yaakaar naa liñ dese ci waxtu bareetul, ndax ku dégg ni nga waxee xam ne li ngay wax wér na, leer na, te aal tamit nga koy waxee. Ñi nga xamante ni ñoo bëgg a jëflanteeg moom, numéro bi nga xamante ne mooy.